May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Abdou Bakhoum, suñu père, suñu xarit, borom arène nationale, wala boog ki bokk ci arène nationale. Arène nationale ma xam naa ne moom moo ko. Dama laa dégg sax nga ne Pikine ragal du fi dëkk. Maa ngi lay ziar.
Non, maa ngi lay ziar si Lamine, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu nag képp koo xam ne kii rek yaa ngi seetaan site bi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu yeggale ci jàmm weeru koor wi. Buñ ci yeggee itam ba ca càppaandaw ga, kenn ku nekk Yàlla may la dooley poos. Ba nga ni nga ko bëggee nga defe ko ak sa njaboot. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant lépp.
Daa mel da nga bëgg ginaar nag.
Waaw, mais nag bëgg naa ginaar nag, mais man yàpp xar wu nooy daal ma ko gënal.
Ginaar lu la ci gën a neex? Pooj, bopp?
Non, xam nga ginaar yi am boo ci ginaar, non non non, laaf mi moo dàq, laafa dàq ci.
Mais laaf amul dara waaw.
Waaw, dafa am morceau yu sew yi ci nekk yoo xam ne du la da lay digérer lool, dafa baax.
Xar lu ci dàq mu ndaw?
Boo xar côtelette yi daal laay wër, su ma ko amee baax na, su ma ko amul itam ma am ci foie bi tuuti rek.
Sinon yi ci des mën nga koo jox xale yi.
Waaye yi ci des yëpp mën naa ko bàyyi parce que am na yoo xam ne yi moom daanaka doo ci lekk ba xaabaabal, ndax ñun ay taalibe lañ nag, baruñoo lekk bay gàll, dañuy ñam tuuti rek ci kàttanu Yàlla pour am lu ñu jaamoo Yàlla.
Boos nag moom boos nga xanaa nga yor.
Waaw, boos moom boo desee doole tuuti da nga ko war a moytu, ndax dafa am tension boo xam ne bii boo ko dee lekk lu bare bu yàggee nga am tension, ndax doole jaa bare, ndax doole nag lépp ca boos wala ne.
Ba pare nit ñi ak ni ko nit ñi bëgg.
Waaw, loolu dëgg la, mais ba da ca baax ci mag moo xam ne dafa dem ba am bijaa bu weex ba sa doole commencé néew, sa deret sori, boo ko dee lekk moom da ngay normal.
Kon boos mag ci mag la baax.
Ci mag la gën a baax ci kàttanu Yàlla.
Nu ko gone yi moytu.
Waaw, xale yi moom bu dul loolu mën na la def loo miir, def la attention bu méttee.
Amaana ku ko bëgg la.
Waaw, ama moom xam nga daa juddoo daanaka mën naa ne seeraas, yàpp du ko wàññi dara te xale la.
Déet, yow nga ne boos baaxul ci xale.
Waaw, xam nga xale buy entraîné ak xale bu du entraîné lu benn. Boo dee entraîné, boo amee suukar day dañ, boo amee graisse daa war a dañ.
Kon Modou na moytu boos.
Non, Modou moom keccax la naa, keccax la bi ñebbe yooyu ak keccax lay lekk.
Keccax.
Ñeexu ñebbe.
Ñebbe baax na de.
Ñeex, waaw, ñeexu ñebbe la. Ñun cere bu ànd ak ndawal la ñuy lekk, moom ñeexu ñebbe lay lekk. Nan jàll ci yeneen waaye foofu.
Kon ñebeloo nga ko tuddee léegi.
Waaw.
Ah, noo ko tuddee léegi ñebeloo?
Waaw, mais xam nga loolu ñun moom moo na ñeexu ñebbe la daal, ñun inventé wuñu ko, defuñ dara moo wax.
Waaw, non, dañu du ñeexu ñebbe.
Waaw, non, du ñeexu ñebbe dafa neex quoi kon.
Non, daa yomb lekk affaire yooyu.
Non, waaw, non, tàmm na loolu moom, xam na loolu.
Est-ce que du boos?
Boosu lan?
Nag.
Ah non non, boos nag cere ak ndawal ku koy lekk lekk doo bokkoo ak ki kuy lekk ñeex ñebbe yooyu, déedéet.
Nga ne dugub ku ko soq wal ko tay ko du la jaaxal.
Déedéet.
Da ngeen mën dugub nag.
Waaw, ci kàttanu yaa xam nga ñun itam loolu dugub boo ko lekkee guddi boo feebaree docteur bu la boo dem mu faj la.
Ok, mais yaa ngi ci jàmm.
Waaw, sant nañ sa bu baax a baax suñu borom, di sant Sëriñ Tuubaa ak waa këram.
Est-ce que xam nga nit ñi dañ laa bëgg?
Waaw, maa leen raw nag parce que dama leen a namm na, ah dama namm nag Sénégalais yi nag, xam nga am bés bu mag bégal leen, dama namm loolu daal.
Sa boy bi am na combat te Rock Énergie nga ko dugal moom Pokola.
Waaw, non, kooku yàgg Rock Énergie, barki démb rek la fa dem, kooku xamagul Rock Énergie dara, démb la fa dem rek.
Kan?
Soriwul booy bi kii war a bëree. Nu mu Ah, Dame Suger, ah ndeysaan, maa sama xel dem na ci Dame Suger moom ak ma.
Dame Suger.
Dégg naa jël na ci moom lu bëree bare bare.
Wallaay ndeysaan, daam de ku jël ci moom dara nekk champion, parce que champion la boo xam ne dañu jóge sugeer di bëri si fii, dem ay ndam bi dem bi ñëw. Waaye nag bu ma saat dajeeg ñun nag daawul am jàmm de. Amu dajeeg Balla Gaye, Balla Beye numéro 1, dajeeg Mansour Diop. Ah, xam na lim fi jëlee.
Waaye nag Modou Lo andi booy bi buy bëri si.
Modou Lo ñëwul ñëw arène nationale.
Lu tax mu am fi combat?
Ñëw làmb, bàyyi na làmb.
Ya ba xam li nga wax garaaw na de.
La preuve mooy ñi ànd ak ñëpp dinañu am aménagé ne mosul dugg sax fii arène nationale. Ñu tabaxal la ko 32 milliards, xam nga 52 milliards, nga nekk mbër, ñu naa déedéet, waaye nga war nekk roi des arènes, di war a amaat say amateur ñëw di leen bégal. Yenn saa yi sax nga rango say dàkk ñëw taxaw en tant que roi des arènes. Yow roi de kii trop arène nationale am fi mosu fee dugg, xam nga ne tu n'est pas mérité un roi des arènes.
Mais moom mooy mbir ma ci benn baat ba su waxee balaa waxati. ñeenti
Non, loolu dara kenn ko doonoon te loolu ñàkk na am lu mu wax rek la, waaye ku am loo wax di nga wax.
Birima.
Ah Waaye yow itam ñun bu ñuy natt duñ natt ci Birima, dañuy natt ci Cheikhul Khadim Ahmadou yaakaari jaam ñi, waaye duñu natt feneen de.
moo doy Birima.
Sénégal foofu rek la ñuy natt suñu bopp.
Ah, maanaam ki Modou la nar a natte boppam.
Non, du natt natt sax, da koy wan li muy indi rek. Wan ko.
Nga ne Modou mës na ñëw fii ci yaram, li nga wax garaaw na loolu man seetlu.
Laaj ko ko boo ko dajee ba xam ne buntu bi sax mënu fee romb, bu ko rombee day gëmm ba jàll.
Waaw, dafay ñëwoon na ngeen xam ne gan ñëw na ngeen.
Non, daa ñëw ba jub dëpp de, daa gis taax mi rëy rek mu ñemeetu la dugg. Taax mi nag daa rëy, boo ko séenee moom da ngay xam Waaw, gis nga ko boo kàmb la.
daa xóot. Taax mi daa xóot de.
Waaye te yoonu jinne la teg ci, jinne yaa ngi foofu fii toog, xam nga fii moom yoonu ndox boo gis rek yoonu jinne la.
Non, moom nag moom xam na moom anti jinne yi nag, ndax dégg nga aay bi mu dégg nga aay bi mu tari keroog.
Non, bari na la, waaw, loolu Waaw, ndeysaan, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, parce que jàng alxuraan di ko tari dugg ci diini islam moo gën dugg ci yeneen lobby yi nga xam ne dañ lay wër borom ñaari tur yi. Ku mel noonu nag boo gisee kuy def loolu te xam ne bëggoo gis borom ñaari tur yi, ah, boo gisee ku bëgg diini islam di tari alxuraan sax da ngay bëgg de. Waaw, di ñaan yàlla may ko wér nag ci kàttanu yàlla moom itam ba.
Daa mel mu ngi tane nag.
Waaw, non, mu tane lan tane.
Wér.
Tane non, xelay tane, xel bopp mooy nit.
Mar boobu tranquille.
Waaw, non, c'est bien, exactement. Waaw, mais nag xam nga dama.
Dégg nga li mu wax keroog, ma dama bëgg a xam ba xam déglu nga li mu wax, seetaan nga ko. Nee na mënu leen ko duteloo yi ngeen di wax nii yëpp.
Waaw, d'accord.
Bu duggee ci noppam bi am na ci yoo xam ne sax du ko seetaan.
Bon, xam nga yooyu sax jéego guñu fa, xam nga comme combat bu yegg seegu la. Li ñu fi indi mooy Sunu xale yi nga xam ne dañoo boole sunu ñaari boy yi war a bëre ji.
Waaw. Waaw.
Muy jour bu rëy, yaakaar naa c'était le 17 août.
Juillet.
Juillet. Loolu rek moo gën a kii, mais nag xam naa ne bu ñu yeggee ci foofu ci kàttanu yàlla dinaa la mën a gën a xam. Modou daal na nangoo bëri si daal, bu nangoo bëri si rek ak gars yi sénégalais yi bëgg ci moom.
Mais dafa foog ma laaj la parce que dafa am loo xamante ne depuis combat bi mu taxaw ba léegi da nga koy wax avant benn problème di am, da nga ne na nangoo bëri si, loolu li nga koy wax dafa bëri.
Waaw, est-ce que nangu naa bëri si ba léegi?
Looloo ma jaaxal boobu ak léegi, mais nag dafa am blessure.
Non.
Amoon blessure.
Non, yow sax am nga blessure.
Bokkul opération nag.
Yàgg naa am blessure di bëri si.
Yàgg na laa yey it.
Non, man yàgg naa ko yey de.
Man de ñaari yoon laa la gis nga wax ci mu yey la.
Déedéet, maanaam mënul yey kenn fu ma mas a yee.
Mi nga ne du nekk roi.
Waaw, est-ce que nekk na ko?
Nekkagul roi mbaadu.
Bi muy bëri si ci làmb ji daa inde woon couronne bi.
Indi ko woon de, wax nga.
Ba muy ñibbi daa yóbbaale couronne.
Jox nañ ko ko dernier phase.
Ko jox.
Eumeu Sène.
Wax ma leneen waaye.
Léegi runkum ba nga ko diggante Dame Souguer rek kii fii.
Waaw, ci kàttanu yàlla. Waaw, loolu xel ñaari xale la, ñaari xale yi ku leen gis xam ne normalement ci yoon dañoo war a bëri ba naaw. Xëy na nag dina am xeex sax, waaye jàpp naa ne bëri bay dàq sax ci bëri bay dàq. Waaw, war nañoo bëri 10 minutes, bëri waat yeneen 10 minutes yu manqué tuuti nag jël dogam.
Xeex ñaata minutes?
Non, xeex bi sax xam naa ne bu amee daanaka mën naa am na ku mu mën a arraché, am na ku mu arraché.
Kan la arrangé wul? Booy bi njool la.
Waaw, ñoom ñaar, waaw, ah, njool moom buy fetal baax na, mais ndaamaluy durus itam di ñëw dafa neex.
Durus mooy?
Waaw, loolu xam naa ñi xeex, ñi mën a xeex xam nañu luy durus.
Wala da nga ciy def code?
Waaw, dañ ciy def code, xam nga.
Ana Jules?
Waaye Jules Balde gaynde gi mooy gaynde gi.
Taalib sëñ Atex.
Barki Sëriñ Tuubaa Cheikh mu nga fa rek baax lool nag.
Ak mën a nappe.
Waaw, non, du loolu, dafa bëgg ndam rek.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.